Ndax commune bi yëpp jógee ba Bargny nag. Waaw. Ndeysaan.
Tàllal leen loxo yi, tàllal leen loxo yi, tàllal leen seen loxo di wax amin. Tàllal loxo yi, wax amin.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla yàggal, yokk fan, yokk wér, yokk taxawaay.
Amiin ya Allah. Aïcha. Amiin ya Allah. Amiin ya Allah. Aïcha. Andi ko, andi ko maam xool ko.
Di leen nuyu gën gaa tedd nuyoo ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital nuyoo bi kilifa gu tedd gi ñu dalal di Mawlana Mouhamed Nabi Gueye Ibnu xalifatullahi fil ardi Mouhamed Seyni Gueye.
Di si teg mbooleem imam yi mu àndal, ah mbooleem naayim yi mu àndal, ah mbooleem kilifa yi mbooloom nabi Allah yi mu àndal. Di si teg mbooleem kilifa boo xam ne fekk nañ ko fii ci yéen, bokk ak ñoom jotaay bi, bokk it ak ñoom tànt bi. Di leen ziyaara bu baax, di ñaan sunu boroom mu defal ñu njëggal ak yërmande ila yawmi diin. Di jiital kàddu yi rekk ngir taxirlu ki nga xam ne moom lañu dénk micro central bi nga xam ne muy Papa Ndione, ñu wax ne ñu jëlal ko kàddu le temps mu ñëw ngir ibbee rek jotaay bi nga xam ne Yàlla dogal na at bu jot ñu def ko fii ci weer wi ñu ne di décembre. Mboolam nabi Allah bi ngeen di dégg te ñu nekk ca Wakaam, di mbooloo mi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo féete sa tefesu Wakaam ba, sa jumaa jooju ñuy wax mosquée de la divinité di masjidur rabbani. Mbooloo moomu moo gan sir yéen tey, waaye doonatuñu fi nag ay gan, ndax lii bi mu dalee am ax léegi mu ngi bëgg a yàgg. Fekki sa njabootu Babacar Ndione. Kon nag li ñuy ibbee jotaay bi mooy jàng alxuraanul karim, te alxuraanul karim moom jotaay buñ ko ibbee rek barke ba ñuy sàkku dañ ko fa séenu. Waaw, ñu wax ne Papa Ndione sax yegse na, kon ñu jox Seyda Roxaya Sey mu taril ñu alxuraanul karim. Bu noppee rek Papa Ndione daal di wéyale liggéeyam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعل أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, ñaan Yàlla boole jégal. Waaw, dafa am lu may sàkku ci mbooloo mi rek.
Muy sunu yaay mi génn àdduna ci jamono yële passé, tegu ci ay weer rakkam génn àdduna, mooy soxna si nekkoon fii kër gi. Ñoo daan bokk sees bu ñu toog, ñoo daan dende. May sàkku rek ñu defal ko ñaan Fatiha 11 Lixlaas, ñu def ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu doog ko continuer waxtaan bi. Bismillah. Amin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax te di leen baal. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaar, di la baalu àq te di la baal, di am kontante ak mbég, am ay gan yu jóge Wakam ba fii. Kontante lu rëy la. Yàlla na Yàlla fay leen. Ma bëgg gërëm nag ay suñu jën, ay suñuy wallore ya nga xam ne yàgg nañu ak ñoom, muy suñu kilifa ñu mel ni suñu kilifa Issa Thiandoum, su ma nijaay Aziz, su ma nijaay Alassane Ndione ak suñuy mag Al Ibrahima Ndione, ñëpp ñu ngi ci teewaay bi. Mu am nag ñaar ña nga xam ne muy Abdou Karim Sy, xamee ne at bu jot bu événement bi amee day dagg billet avion Ziguinchor bi fii. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Sama xarit bi mu ngi tudd Niass, Cheikh Tidiane Chérif Niass, Ziguinchor la jóge, léegi la yegsi. Ba ma commencé ànd ak moom léegi mu mat 30 at wala 40. Xibaar mbir mi rek moo ko tax a jóg. Daaw bëggoon na ko fekk, Yàlla def yaramam naxati, ren Yàlla indi na ko. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, ñu ngi koy sàkkul sëñ bi nga defal ko ñaan. Ku baax a ngi nii, ku am wëllëre ngi nii, Niass, Cheikh Tidiane Niass mi. Lu baax li mu def sax kenn mënu ko wax. Cheikh Tidiane Niass mii, machine yi nekk gouvernement bi Sénégal, machine yi mu may yëpp ci région Ziguinchor, ci loxo kii la jaar. Xamul ku dëkk Ziguinchor, xamul ku dëkk fa ak fu dul Ziguinchor. Ku baax a ngi nii, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Loo ko wax nag muñ na ko, foo ko yónnee mu dem. Bon, waa dëkk bi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu suñu imaam yi toog, ñoom Ousmane Ndione, ñoom Assane Ndione, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ lool ci waa dëkk bi. Événement bu xëse bi am, dëkk bi kenn du des. 3 fan yépp ñu ngi ci liggéey bi di tonn ba événement bi jeex. Bon, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di leen ñaanal Yàlla. Événement bi nag, defe naa du hasard. Ku fi ñëw rek yaa xam li tax nga ñëw fi, parce que mbir mi dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu yàgg la. Xam naa nag ñu bari ñoo ko découvrir woon, waaye mag ñu baax ñi yàgg nañu wax ne am na lu xew. 1983, temps boobu ma nga dëkk fële si biir, genn góor gu ñuy wax góor gi Abba Seck, ñu bari xam nañ ko. Mu fekk ma may miir, mu ne ma: "Ablaye, na ngeen fexe dem Wakam." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Diggante ñaari tund yooyu, Yàlla war na ma fa leer ga nga xam ne ñëpp dañ fa dem." Ki ko wax mu ngi ci dëgg, maa ngi ci neen. Góor gi Abba Seck, waa dëkk bi, mag ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko, xanaa xale yu ndaw yi, mais ñëpp xam nañ ko. Lii moo ma ko jëkk a wax. Mu ne ma: "Diggante ñaari tund yooyu, Yàlla war na ma fa leer ga nga xam ne ñëpp dañ fa dem." Bon, loolu tey yëgsi na. Ma nekk Casamance, benn xale ñëw ne ma: "Père." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Xam nga jumaa ji Wakam?" Ma ne ko: "Jumaa ji, ah, Yàlla def day, Yàlla def na bare naa lu mu fay dem." Mu ne dafa am sama benn xarit, nee na dafa doon lijjanti ay visa pour dem Europe. Nee na ñu ne ko bés boo demee Wakam, boo jullee si jumaa ji, ñaan Yàlla, sa mbir dina leer. Nee na mu dem si jumaa ji, julli fa jumaa, ñaan, visa am génn, mu rapidement mu dem Europe.
Xale boobu bi ma waxee loolu, mu ne ma de bëgg naa fa dem julli juma. Ma ne ko soo demee, heureusement boo demee nag ma laajteel ku ñuy wax Babacar Ndior, sama rakk la. Mu déplacé fii dem julluxaay bu julli ba pare, fekk moom bi muy julli mu ngi déposé passeport Ziguinchor. Nee na bi mu jullee ba pare àjjuma boobu delluwaat Ziguinchor, dafa yegg a Cap Skirring, ñu woo ko ne ko ñëwal. Mu ñëw, ñu ne ko sa passeport pare na am. Mu ne ñaata lay fay? Ñu ne ko demal. Donc yooyu ay nit la ñu xam ne foofu laa leen xame. Xamuñu woon sax ne man xam naa jumaa ji, xam naa place bi. Bon, alhamdulilahi rabbil alamin. Bon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que man Yàlla def na yàgg naa fa dem, lu nekk gis naa ko fa, lu nekk sedd bu nekk dégg naa ko fa. Bon, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Teewaay bi nag, képp ku fi teew rek, yal na la Yàlla defal yiw ci barke Yonent. Te xam naa sax yiw dana am, incha Allah, parce que jullit ay jullit fu ñu dajee di fa waxtaan lu jëm ci kilifa gu toll noonu, yiw rek a fay génne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen baal maax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Sëriñ bi, xalif sëñ Guèye Mohamed Nabi Guèye, maa ngi lay ziare ziare bu wér ak ñi nga àndal yépp pour fekk si ñu fii ci yéen, ci jotaay bu diine l'islam bi nga xam ne moom moo tax nga jóg, te famille yu soxna Fatou Ndione di ko organiser. Daaw ma yee baloon fi ndaw ñu ñëw, réeroo am ci. Ren ma ne man dinaa ñëw, lu mu xat-xat itam dinaa ñëw. Ma jéggalu ci li ma dagg seeni intervention, mais nag dama demoon kër ga, ñu ne ma mën nañ ma may loolu bu ma ñëwee. Man it ma dégg ndigal, ma ne naa jaarat parce que diggee bor la. Di nuyu képp ku di kilifa diine toog fii ànd ak yow, képp ku di kilifa aada nekk fii, di nuyu chef du village. Bu fekkee ne ndaw maire ñu ngi fi, góor gi siis, maa ngi nuyu ay ndawam yi fi nekk. Di nuyu daal waa yéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant Yàlla mi ma ci boole, parce que yiw la, yiw la pour man, yiw la képp ku fi ñëw, parce que woote bi Yàlla fu ñu ko wootee, ku fa taxaw, li leer mooy ne tànk yi ngay demee ak tànk yi ngay demee yëpp yiw nga ngay jëlee foofu. Donc ma ngi sant suñu borom mi nga xam ne boole na ma ci. Di yëkkati seede parce que ànduma ak délégation, mais sama digganteeg soxna Fatou Ndione moom fi indi, te loolu laa bëgg na feddali, parce que maa ngi xamanteeg moom boobu mu nga nekk gaat fële Bambey ga ma cosaanoo. Ñu yónni ma fa stage, ma tàbbi ci ay loxoom. Ñi nekk ci santé xam nañ, parce que ñu ngi jàkkaarloog poste santé bi. Actuellement ay comité de développement sanitaire moo am, mais temps yooyu comité de santé moo fa nekkoon. Bu dee ne man xam naa ci lu tuuti ci jamono yooyu ma nekk stage foofu ci ñoom, ci seen wet, ci nan la mbir yi di tëddee. Foofee la tàmbalee ak sous-préfet bu ñu doon wax Amadou Faye. Kooku actuellement mi ngi ministère des Finances. Ñu tase ci jataay, mu ràññee ma ci biir mbooloo, téyel ma boppam. Jataay bi bu amee daaw ma yéene woon a ñëw, ñëwuma. Ren ma bëggoon a dellu si feddali kóllëre, parce que bu dee ne jot naa ci cëru sous-préfet, am lu ci sooxewul ci wet googu, am na ci wet gu ma féetee en 2006. Boobaak léegi ça fait 13 ans. Ma ne woon maa ngi ñaan Yàlla mu may ma bés ma taxaw ci kanam mbokkam, ma sargal ko, gërëm ko, ñaanal ko, moom ak boroom këram, njabootam, pour suñ borom gën leen taxaw, musal leen ci lépp ci di seytaane. Di profiter ci occasion di sant maire yenn ci ñi ma gën a naw ci maire yi ci la bokk, ci xam liggéey bi, mën ko jox gëdd nguur gi ak ñi mu àndal. Kàddu yooyu daal laa moom lu may yëkkati di dénku yàqi wax la sax pour ngeen dolli ñaanal président de la République, parce que bu ma ñëwee fii, donte ne tànki Fat Ndione moom ma fi indi, mais aussi dindiwul sama cëru sous-préfet, parce que moo tax ngeen jox ma kàddu. Te sous-préfet délégué président de la République la, représentant ministre yëpp. Donc ci loolu yan bi diis na.
Coow li bari na, ñu ngi ci jafe-jafe ndox mi, yéen a ngi koy tudd sànq, ndax loolu aussi xel yi tàppe na ko maam Abdou doon waxee pour ñu tase pour jafe-jafe yi am ñu jéggi ko ak yeneen yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne bu ñuy nelaw yéen a ngi ci seen kuréel kaamil yi di ñaan suñu borom yàggal leen fi ndax jàmm gën a sax ci réew mi. Ngeen baal maaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jël nuyu boobu di ci jiite, di ko ji ci jiital xalifa bi Mohamed Seyni, Mohamed Nabi Gueye ibnu Mohamed Seyni, xalifatullah fil ard, di ci teg imam yi, di ci teg suñu soppe yi xamee ne déplacé wu nañu jóge fu sori, mel ni Abdou Karim Sy, di ci tekkit suñu mbokku militaire yi xamee ne dañu def délégation bu am solo ñëw teew ci bés bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, képp koo xamee ne teew nga fii wala nga amoon yéene teew fii, ñu ngi ñaan Yàlla loolu doon njot ci yow, doon njëggal ci yow, doon xetteelexu ci yow, doon fajuk aajo ci yow ak bépp jullit. Xalifa bi, ñu ngi lay ziyaar te di la ndokkeel, di dolli nag di sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax ku junj mbir mu yegg da nga war a xam ne du yow, Yàlla la, ndax nit yéeneem rek la am, Yàlla mooy mottali. Bon, bu ñu Yàlla dimbalee ba ren doon 11 at ci jataay bi ñu di ko organiser, bon war nañu dolli sant Yàlla bu baax. Te jataay bi nag li ko waral dafa doon jataay yu tumuranke, ndax tumuranke mooy lan? Mooy sikk amu ci ne ñu ngi ci axiru zaman, te ñu doon wax ne ndaw axiru zaman dina ñëw, wante li ci yéeme mooy li jàngkat yi ne ndaw du am ca gannaaw yonante bi, te ñoom ñoo jàngale ne yonante bi nee ne Isaa dina ñëw. Waaw, Isaa di ndaw bu ñëwee ci gannaaw yonante bi, ñi jàngale ne ndaw du am ci gannaaw yonante bi, yonante bi ne ndaw dina am. Yonante bi waroon na wax ne ndaw dina am, ñuy seet kan la. Mais Isa ibnu Maria moo ma gën a jege ci yonante yi, dafa dem ma ñëw, te su ma demee day dellu se ku ko gis na ko jottali sama nuyoo te xam ne sama xalifal ci yéen. Waaw, yonante bi ne Isa ibnu Mariam dina ñëw, jàngalekat yi jàngaleen ci gannaaw yonante bi, yonante du ñëw. Mbaat weddiw ñu yonante bi, nanu xoolaat wax boobu. Wante nag dañu déparé ñoom ne werentew boroom xam-xam yi dafa nekk yërmande ci Yàlla. Ñoom foofu la ñu démarré, wante Yàlla dafa am nag lu mu leen wax, dane wala maa jaa insa bil baynaat xat jixtukum bi xaala xat jixtukum bi xikma wa yubayyina lakum ba'da alladi taxtalifuuna fii fattaqullaha wa atiuni. Ñoom ñoo ne seen werante yërmande Yàlla la. Yàlla ne déedéet, Isaa bu ñëwee mooy leeral liñ doon werante. Bon, ku dajeeg Isaa mu leer, nun dañu dajeeg moom, moo tax nu xam ne ndaw dina am ci gannaaw yonante bi, nangu ko. Dañu dajeeg moom mu xamal ñu ne ndaw loolu nan lay doon, day mel ni naka Suleymaan nekke woon ndaw yore téere Zaboor. Suleymaan amul woon téere, téere baayam la yoroon. Bon, Mohamed Séni Dafa ne boroomam daf koy yéege ba asamaanu ñaareel, fa mu dencoon leeru Insa googu, mu jël air gi def ko ci moom, xamal ko ne rasul nga, mais mënuloo wuyoo rasulillahi ngir ormay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.